Dikkati naa wure wa day demati na kan. Tribune Sport moo xëy daal di nu koy xamal. Aliou Cissé ci yéen kaay sport des médias bi naan amut xalaat, ndam rek, lu ko mooy Ndakaaru jël Jóob Sangomar gi si doomam. Les Échos yéen kaay ne saa si tembe day ci miir wis bi ci boppam la nu sës. Ndam rek, ndam daal, bu ñu ko amul suñu gaynde yi ni ki tey du baax. Dakar Times daal di may xamal ne moo taxit ab mortal combat la, ndax tey diggante Sénégal ak Équateur moom ndam moo ca war suñu gaynde yi. Le Témoin yéen kaay ne Sénégal daal survie mondialam lay joué tey. L'Enquête quotidien ne duel la diggante ñaari coach yi de, ku ci gën a xarañ ci wàllu coaching di nga jël ndam li ni ki tey. Aliou Cissé naan en tout cas man moom sabab xel dal na. Bés bi Le Jour ne ndam la ñu wax, ndam diggante Sénégal ak Équateur ni ki tey, ndam daal la ñu gis. Aliou Cissé ci Bés bi Le Jour naan dama jógee ci réew moo xam ne bëgguñu defet. Alvaro, coach bu Équateur, naan Sénégal bokk na ci équipe yi ñu gën a ragal suñu poule. Lu ci mënti am daal tey bu ñu amul ndam mu wut baa mootu ñibbisi. Record yéen kaay naan leen Équateur équation la, faaw nag ñu mën koo résoudre, mën a daal di qualifier. Stade yéen kaay ne jongante bu décisif waay, jongante boo xam ne ni ki tey buñ ca amul ndam du baax, ndam moo ñu war. L'Indépendant yéen kaay naan leen ëllëgëm ci wàllu mondial bii tey jii la ko Sénégal njaay di jouer. Aliou Cissé yokk jom ak doole gaynde yi, naan leen mënu leen def tey jii lu saf sénégalais yi lu dul ndam, amul calcul, amul xalaat, dem leen ba jeex, fas yéene andi ndam li Sénégal. Aliou naan leen sénégalais ndam la bëgg, ndam la xam, moom la miin, te naan leen man sax Aliou damaa bëgg gagné, gaynde yi ci boppam dañoo bëgg gagné, askanuk Sénégal bëgg gagné. Tey jii nag bu ngeen amulee ndam ba daal di toog, wallaay lu metti dina dal ci askanub réewum Sénégal akub xolam. Macky Sall naan leen tey jii bu ngeen janoog Équateur, yéen sunu gaynde yi, jàpp leen ni nag 11 ngeen nekk ci terrain bi de, waaye 17 million yeneen ñi ngi ci biti, ku ci nekk nag rango mayob Sénégal, xool yeeg jëmm yi nekk Qatar. Macky naan leen te fu ngeen sàllar ñi koo daañu fa sàllar ñi koo. Moom Sall ngaari lam tooro naan leen nan jël benn slogan def ko muy sunu mbir, man koo wuti ndam li ngir fas yéene sargal Papa Bouba Diop. Macky ngay sargal sëriñu daara ya. Le Mandat yéene kaay moo ma ko xamal. Moom président Macky Sall ni ki démb dalal na leen ci bu waxtaan. Tribune yéene kaay ne waaye jor nay xeer fa yàllaaxu. Moom président xamal sëriñ daara yi nag ak ña nga xam ne ñooy jiite jumaa yi, naan leen su nekkee da ngeen yem nag ci njàngale mi kese, defu leen ca lenn, raxu leen ca lenn, kenn du leen tuumaal leen nit. Source a naan man diggante président Macky Sall ak sëriñu daara yi day dafa mel ni nday dikke am na ca wala bàyyi dikke. En tout cas daanu na leer, moom président Macky Sall ni ki démb daal di yësil sëriñu daara yi, fas na yéene nag recruter waaye tam tàggat 665 ci prestataire de service ci daara yi, 66 maître coranique ci daara préscolaire yi. Moom président Macky Sall nag war a jàppale 600 daara, lu ëpp 7 milliards ñu def ko ci, lu ëpp 1 milliard ñu war ko def ci tabaxu juróomi daara fii ci réewum Sénégal. Le Soleil yéene kaay ne ma moom président Macky Sall kay daal dinay boole dëgg-dëgg daara ci doxalinu réew mi. Ab fonds de dotation de l'éducation la daal di taxawal. Nee na 100 boo jël ca boobule fonds, 20 ya ca daara la jëm. Réew mi quotidien naan maan waaye waxtu woowu sunuy sëriñ la ñu wegul, ña ngi leen di jori xeer, di leen xas ci Assemblée nationale. Source a daal di may xamal ne Assemblée nationale ci boppam la ñu war a xoolaat doxalin ga. Ay kàddu yi ñaaw moom lañ fay waxante, ay attaques yoo xam ne daanaka waxu awra suba ngoon, guddeeg bëccëg, diggante député yi Benno Bokk Yaakaar ak bu Yewwi Askan Wi. Parlement boo xam ne dafa mel ni robinet mbedd, xeexoo, waxante lu ñaaw. Yéene kaay bi ne ma xoolal ma lii rek. Cheikh Seck naan député opposition bi ay violeur ngeen, ay saagakat ngeen, yéen ay manipulation moo leen fi teg, du xam-xam du seen njariñ. Ayib Daffé bu Yewwi Askan Wi naan kon fi mu toll nii da ngeen yëg seen bopp, jàpp ni nag am ngeen doole goo xam ne nii mën ngeen def lu leen sax. Fi mu toll nii nal opposition bi ba mu jeex tàkk moo leen dese. Démocratie moom da ngeen ca amut lenn, disqualifié ngeen sax saa si tembe ngir organiser élection présidentielle yu 2024. Omar Youm naan leen saa si tembe day ci réewum Sénégal beneen politique bu yees moo fi am, ñoo xam ne amuñu xam-xam, classe politique boo xam ne saaganteeg waxante lu ñaaw moo fi am, te nag ngir daal di cay génn faaw na nga am fermeté. Antoine Félix Diome naan leen esprit yi nga xam ne dañoo am xam-xam dañuy waxtaane wàllu idée, ña nga xam ne nag seen xam-xam bariwul wàllu événement la ñuy daal di waxtaane, ña nga xam ne nag daanaka yuur amun ca lenn, waxu doomu aadama yi la ñuy xëyee di ca gontoo. Lii tax yenn laaj ci duma ca tontu man Antoine. Abdoulaye Diouf Sarr naan leen réew mi day moomuñu ko te waruñu koo yàq, ña nga xam ne ñooy ñëw wuutuñu ñooñu ñoo moom Sénégal. Dañoo bëgg nag ay royuwaay ñoo xam ne buñ leen xoolee seeni bët taa ci mbëggeel waaye tam ci worma, ñoo xam ne mënees nañoo xool ci ñoom ay exemple. Diouf Sarr naan leen dëgg-dëgg nañu xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu doxalin, te xoolaat bu baax a baax lan la ñuy jàngal suñuy doom, waaye tam bàyyil ko Assemblée nationale ni ki ëllëg. Critique yéene kaay na ma Assemblée nationale la fa am moo doy waar, la waaja doon wax ñaaw na ba noppi te day gën a ñaaw. Loolee moo daal di am ci Assemblée nationale. Réew mi quotidien daal dina la am sa Assemblée nationale mooy xas suñu kilifa diine yi, wax leen lu ñaaw. Barki Dembo Njaay la ko député Benno Bokk Yaakaar daal di def, daal di dal ci kaw Serigne Moustapha Sy, xas ko, yekk ko keteme ci député. L'Enquête quotidien na moo taxit Yewwi Askan Wi ña ngay sàkku.
Moom Amy Ndiaye ñibbi mii mu daal di ñëw jéggalu ca Assemblée nationale ga mu xase woon Serigne Moustapha na fi taxawaat jébbalu. Le mandat yéen kaay ne leader bu Yewwi Askan Wi ci loolee de la ñu ànd jéggalu Amy Ndiaye mii, waaye lépp nag daal di leen koy joraat président Macky Sall, ndax nee ñu nag naar bu ndaw bi lu mu wax ci berkell bi la ko déggee. Amy Ndiaye bu ñaawee làmmiñ it kenn jubbantiw ko. Tribune yéen kaay ne ni ki démb day jubbanti gi am ci Assemblée nationale mooy budget bu ministère bu Antoine Félix Diome, lu ëpp 310 ci milliards daal dinañ ko koy nattal ni ki gafa. L'évidence yéen kaay ne waaye laataa loolu day moom Antoine daal dinay gis vidéo bëccëg ni ki démb ci Assemblée nationale. Ay dëgg yu wér péng la ko député yu opposition bi daal di tegal, daal di koy xamal ne nag mbënd bi mi ngi tongal askan wi. Askan wi sonn na ak ndox moo xam ne fu mu taaren déwén fa la koy fekkaat. Ñàkku kaaraange Sénégal ñu ngi koy dund mu metti lool. Am na ci bavure yoo xam ne takk der yi ñu ngi koy teg askan wi ci marché wala ci biir commissariat yi na dakk. L'évidence yéene kaay na ma salaire policier yi, Guy Marius Sagna xamle na ni dafa tuuti, moom Antoine Félix Diome na ko yokk. Tribune yéene kaay naan maan sergent Fulbert Sambou day niki tey lañ koy jébbal boromam ci Ndakaaru, gannaaw réeram nga feeñ na waaye feeñaalewul bakkan. Walf Quotidien daal di xëy samp laaj, ay rebelle nee woon nan mi ngi ci Ndakaaru, waxoon na it ci faatu François Mancabou, moom procureur moo ci génn de waxal boppam, ba tey kenn déggaatu ko, mi ngi ci cellam lu ko waral. Booba Tribune yéene kaay ma ngi may xamal ne ca Mbàkke ay sëriñ daara ci boppam ñoo fay sargal Baara Gay bu Média Afrique. Libération yéene kaay ne ma en attendant juge bu deuxième cabinet daal dina yóbbu Cheikh Ahmed Cissé ca kaso ba, ubbi it ab information judiciaire ci moom. L'Observateur ne loo ci mënti dégg it kasob Sénégal bi day mi ngi fees nit yoo xam ne defuñu dara, ay nit yoo xam ne ñi ngi àddu fii de. Boubacar Sy 2 at la def ca kaso ba, nee na dañ maa accusé ne damaa sàkku loo xam ne du dëgg, ñu daal di ma ciy tëj kaso, sama soxna daal di dem. Serigne Mor Jonn chauffeur daal di xam le ni 2000 dox sama digganteeg benn soxna, loolu day moo ma yóbbu kaso. Mbay Mbooj ancien militaire daal di xam le ni 8 atu kaso laa def, te fa faat ga amee jegew ma fa, xaw ma fan la génne nañ ma. Moussa Diawo na ci biir kaso bi faat sama bopp sax xalaat naa ko ak lu mën a am. Mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ay attaque personnelle moo fa gën a fës que li nga xam ne moom mooy préoccupation sénégalais.
Mel ni ñibi. Mel ni Amy Ndiaye ñibi.
Amy Ndiaye ñibi li nga wax, waxu sëñ Moustapha, wax dëgg Yàlla danga naan lan moo ko fa war a sax indi, lan moo ko fa war a indi? Man alaaji fii laa toog mën a leen ñi ngi seetaan loo xam te ne nii mi ngi jëm kanam te dafa doy waar. Nañuy bang bangee suñu guide religieux yi wala suñu ñi nga xam te ne nii ñoom ñooy kilifa diine yi ci Sénégal ba pare kenn du ci pipe moo loolu jaaduwul. Sénégal dañuy saaga sëriñ si, nit ñi di toog di seetaan. Ñaata sëriñ fii nañ fi saaga laa la wax, ñoo xam ne dañuy def vidéo, def ay commentaire di yàq sëriñ suba ngoon guddee bëccëg, mais sénégalais yi noppi ci. Kon loolu tey jii nii mooy dem ba day jur leneen. Loolu lu ñu waroon arrêté bu yàgg la, ñun ñëpp a ci waroon jóg ne fi fii nii ñii nga xamante ne nii tey ñoom ñoo tax Sénégal lu mu mënti doon tey mu doon ko, ñooñu du ñu nangu kenn di yëkkati benn baat bu mu mënti doon di ko teg ci seen der, ak foo mënti bokk nag, ak këru diine gu mu mënti doon, duñ ko nangu. Mais tey dañoo seetaan loolu yépp ba tax ci fi nga xam ne préoccupation sénégalais yi ngeen fa war a indi, dund gi dafa met, boutiquiers yi ñi ngi noot sénégalais yi, luyaas bi yokk, secteur primaire bi am ay jafe-jafe, loolu yépp nekk ay jafe-jafe yoo xamante ne nii war ngeen ko fa mën a wax. Mais nga yóbbu fa ay waxu sëriñ, ñii yóbbu fa ay waxu parti politique, ñii nekk ci ay règlement de compte, ay tontante, attaqué ay nit. Mais loolu ñun nekkul woon luñ doon xaar ci ñoom. Lañ doon xaar ci ñoom moo doon ñu wax problème yi nga xamante ne nii moom la société bi am, moom la sénégalais yi am, difficulté yi nga xam ne moom la sénégalais yi di dund. Parce que boo xoolee Sénégal fépp day métti, amul benn député bu la mën a wax na ne ci temps de parole ci 5 minutes yu ñu ko jox sax da dul doy sax pour nga mën a exposer wala nga joxe préoccupation yi nga xamante ne nii moom la sénégalais yi am. Ñaata nit ñoom ñoo ci faatu ba léegi nii, seeni mbokk ñi ngi toog xamuñu tey jii nii fu ñuy mujjee. Njaboot tas na ci li nga xamante ne nii mooy ay jafe-jafe yoo xam ne moom la askan wi di dund. Mais tey loolu yépp indi wuñ ko Assemblée nationale. Léegi nag mbir mi, xam nga alaaji lan la? Il faudrait que ñu xoolaat palinu Assemblée nationale. Il faudrait que ñu xoolaat yan profil ñoom ñooy dem Assemblée nationale, parce que di dem Assemblée nationale ëggoon nag Di dem ay Assemblée nationale di songu ay sëriñ, di dem ci ay Assemblée nationale di wax loo xam ne tegginiwul ci ay président de la République, ci ay leneen ak leneen. Loolu taxul woon ñu yóbbu woon leen ci Assemblée nationale.
Dafa ñu dañuy dof dof rek, ku ñu ci tàllal seen digg sa noonu da nga xam ne.
Waaw, mi ngi noonu.
Noonu rek. Maa ngi lay jaajëfal Mamadou Fofana, ñu joxante rendez-vous xam naa ci kanam.
Incha Allah.
Réunion rédaction moo continué ci xibaar yi, pàccu ñaareel bi ak Baye Mante Mboup. Baye Mante, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Hadj Mansour.
Ñu doore ko ci Coupe du monde Qatar, Sénégal Équateur, tey 15h lay doon. Ah, ku jël ndam li qualifié génn premier tour.
Effectivement, ku jël ndam li nag génn si ñaareelu tour gi, ba tax na kon Sénégal faw nag mu am ndam bu bëggee nag jàll kon ca huitième de finale ga ci kanamu Équateur. Mu nar a nekk jongante gu am solo, waaye en tout cas lu ci mënti am daal, faw nag gayndek Aliou Cissé yi ànd ci ak détermination, ndaxte ki fi nekkoon sélectionneur national bi di Amara Traoré gëm na ne Sénégal ak position gi mu nekk war na mën a nag am ndam ci kaw Équateur. Ñu teewlu ay kàddoom ak Soxna Fall.
Afrique, Sénégal moo jël paie ci ñeent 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 at, 5 at yëpp Sénégal moo jël paie. Ba pare Sénégal nekk champion d'Afrique. Donc boo xoolee statistiques yooyu yëpp ak Équateur ñu niroog équipe bu africaine, donc mën nga ma yaakaar que ni suba